Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, seydina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñépp, di ko tàmbulee ci njabootuk Sëriñ Tuubaa gi fi teew, di ci teg magi lislaam yi fi teew ak magi taalibe yi nga xam ne ñoo yiir daayira bi nga xam ne moo ñu tax a jóg. Di am mbégte lool ci teew fi. Dëgg la, bi ñu jëwriñ sëñ Masamba yëgalee bis bi, sàkku ci ñun ñu teew fi, xamal ni ñu ne itam sunu rakk sëriñ Abdul Hakim moo fi daan teew. Dëgg la, màggalu Poroxaan jege na, te Yàlla dogal ñu am fa ay kër yoo xam ne day yàkkale rek kër sëriñ bi ngir mën a dalal gan ñi. Ñaare waxtu wi daanañu fa fekk ñuy waajal bisu Poroxaan. Waaye nag su doon yéen dong danañu jaral jóg, ndax mbokki taalibe yuy def bis di ci sant Yàlla, di ci sant Sëriñ Tuuba, di ci jaamu Yàlla, di ci def lu baax, fu mu ñu mën a fekk, xat-xat bu mu ñu mën a fekk, danañu jaral jóg. Waaye sunu mbokk Sëriñ Abdul Hakim itam, taxawaay bi mu daan am ci bis bi te am ci ngànt tey, sawar nañ lool ci man ko fee wuutu itam, ndax bari na lum ñuy wuutu ci yeneen barab yoo xam ne waroon nañ faa dem, moom mu teewal ñu fa. Kon loolu lépp tax na ñu am mbégte ci teew gi ñu fi teew ànd ak yéen bis bi. Suñu sañoon nag dañ koy ànd ak yéen ba mu mat, waaye xëy na xat-xat yi jamono ak waajtaayu magal Poroxaan moo tax duñu ko mane ni ñu ko yéenee. Màggalu Poroxaan googu nag, xëy na bala ma xóotal danaa ci jaar tuuti wax ci, ndax ginnaaw Soxna Jaara, ku ne xam na ni mu toll ci yoon wi, ku ne xam na ni mu toll ci diine ji, ku ne xam na itam ni mu toll ci Cheikhul Khadim sunu sëriñ. Soxna soosu su amee bis ci ayu bis ji ñu jëm muy alxames, fu taalibe Sëriñ Tuubaa daje war nañoo tudd soxna si, war nañoo wax ci moom dara. Soxna Jaara, ku ne xam na fi mu féete woon sëriñ bi, ku ne xam na itam dayo bi mu am, nga xam ne jigéen la joo xam ne bis bii mu am néew naa ci àdduna bi ñu gis jigéen ju am bis bu ni toll. Loolu nag ku xoolaat li Cheikh Mouhamadul Bachir wax ci téereem bi di Minanul Baaxil Xadim ci moom, du la bett mu am bis boobu. Li mu wax ne soxna si ku sóobu woon ci yoonu Yàlla la, ku mënoon a jaamu Yàlla la, ku bari woon ay koor, bari julli, bari saraxe, bari def lu baax, ku toppoon boromam subhanahu wa taala la, waaye ku toppoon ndigalul kilifaam sëñ Moor Anta Sali la, ak yeneen ak yeneen yu mu wax ci soxna si. Kon soxna si su amee bis bu toll noonu du bett kenn, ndax Yàlla man amila saalihan fa li nafsihi la wax. Soxna Jaara nag suñuy wax ci moom waruñoo yem rekk ci ay jikkoom ak ni mu mel ak dayo bi ko Yàlla jox, waaye war nañoo xool lu ñu war a mën a jànge ci soxna si. Te loolu lu ci jiitu mooy li wolof naan góor baax na, jigéen baax na, dañu ko war a jëmmal. Dañu ko war a jëmmal mooy Góor ak jigéen ñoo yem ci dayob ni ñu leen war a saytoo ba ñu mat li ñu war a doon. Su sunu boroom subhaanahu wa taala waxee: yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara, na ngeen wattandikul seen bopp sawara te wattandikul ko seen njaboot. Waxul njaboot bu góor gi, waxul njaboot bu jigéen gi, njaboot gépp la wax. Kon lu tax ñu baree bari suñu amee doom ju góor def ko mbégte, te suñu amee doom ju jigéen léeg-léeg duñ ko def mbégte? Lu tax ni ñuy sonne léeg-léeg ci njaboot bu góor gi duñu àgg di ko sonne noonu ci njaboot bu jigéen gi, ngir ñu xam seen diine, xam alxuraanul karim, tàggat leen ci jaamu Yàlla, yar leen ba ñu doon jaami Yàlla yu mat sëkk? Loolu laaj yu mat di laaj la. Te ngën ji mi def sallallahu taala alayhi wa sallama waxoon na ne képp ku am ñaari doom yu jigéen, yar leen, yiir leen, tàggat leen ba ñu majeur, ëllëg yowmal xiyaam yàgg man nii lañuy def dend. Kon nag am njaboot bu jigéen, yar leen, tàggat leen ci jaamu Yàlla, ci def lu baax, noonu la amee njariñ. Am na feneen fu ngën ji mbindéef waxe itam ne ku am ñetti doom yu jigéen, yar leen, tàggat leen ba ñu dem kër, Yàlla garanti na la àjjana. Kon nag war nañoo gën a sonn ci tàggat njaboot bu jigéen gi, yar leen, jàngal leen diine, jàngal leen alxuraan. Te Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu, am na ku mas a ñëw ci moom, mu koy laaj kenn ci njabootam bu jigéen, naan ko fu mu toll ci ay at. Kooka ne ko su doon góor de dana mën a dem daara jàngi alxuraan. Sëriñ bi ne ko su dee jigéen nag ñoo ci yem kepp. Kon loolu day wane ne naka jekk sunu borom subhaanahu wa taala lim ñu digal mooy ñu yar njaboot gépp, tàggat leen ci jaamu Yàlla. Waaye sang bu tedd bi noonu la daan encouragé ak a ñaaxe ci tàggat njaboot bu jigéen bi ak yar leen ak jàngal leen ak toppatoo leen. Waaye sunu sëriñ Cheikh Ahmadul Xadim moom it noonu la daan soññee ci yar njaboot bu jigéen bi ak jàngal leen diine, jàngal leen alxuraan. Loolu nag moo tax bokk na ci li tax Cheikh Mouhamadul Moustapha Bachir ay at yu néew bi mu fi daataa jóge, ginnaaw bi mu defaree kër Maam Jaara gee ca Poroxaan, defar jumaa ja, defaraat xabru ba, defaraat fa yeneen yu bari, mu ne soxna si nañ ko defal daaray alxuraan. Moo tax ñu mu sos daaray Maam Jaara jee ca Poroxaan, mu ubbi woon 2005, tàmbalee ko ci 450 Maam Jaara ñu ñu tudde soxna si, ñu di leen fay jàngal alxuraanul karim, di leen yar ci jikkoy soxna Jaara. Ndax Sëriñ Moustapha dafa gisoon ne soxna si su fi nekkoon ba tey loolu mooy doon liggéeyam: yar njaboot gi, jàngal leen alxuraan, tàggat leen, def ci ñoom jikko yi nekk ci moom. Mu ne nag loolu kon nañ ko ci wuutu te tàmbalee ko ci ñi nga xam ne ñoom lañ tudde soxna si. Yàlla nag defal ko ci barke, wuyu ko ci liggéey boobu, ndax 2 at rek la def bi daara ji ubbee wuy ji boroomam. Ci 2 at yooyu am na kenn ci Maam Jaara ya fa njëkk a dugg, muy 450 ku ca mokkal alxuraan ci kanamam. Kenn kooku rek moo ci mokkal alxuraan ci kanamam ci 2 at yu njëkk yi mu fi def wuy ji boroomam. Waaye Yàlla dafa dogal kooka mokkaloon ci kanamam, ñu jëlaat ko ca daara ji muy jàngale. Fii ñu toll nii lu mat 40 Maam Jaara ak benn jàngal na leen ba ñu mokkal. Loolu nag mooy liggéey bu sunu borom barkeel. Te liggéey boobu li ëpp ci li koy saytu ak di ko doxal, soxna yi ñoo ko taxawee. Kon moo tax bis bu mel ni suñ fi ñëwee te mu jege bisu Maam Jaara, ñu mën a tudd loolu ndax kañ ci soxna yi. Ndax dëgg la, góor ñi bàyyewuñ leen liggéeyub soxna Jaara bi, ndax daayira Maam Jaara yi góor ak jigéen a ciy nekk, waaye nag soxna yi moom ñoo nekk ci kanam. Kon Suñ fi teewee war nañoo tudd loolu, kañ leen ci, fàttali leen itam liggéey bañ fay liggéey, ndax daayira yi Maam Jaara yi ay junniy junniy daayira, yaakaar naa biñ ko mujjee saytu ëppoon na 3000 daayira yi Maam Jaara ci àdduna bi, Sénégal ak àdduna bi. Nga xam ne 400 yi ñuy dagg ci carte Maam Jaara at mu jot moom la ñuy dajale. Tey jii Cheikh Mouhamadou Mountakha moo jiite liggéey boobu, ci la ñuy dundale xale yi, yor leen ci, ñu dolli ci ay parrainage muy ndey daara ak bàyyi daara, loolu lépp jëm ci saytu Maam Jaara yi. Ba tey ñu ngi toll ci 550. Lim ba mu tàmbalee woon di 450, léegi mi ngi ci 550 Maam Jaara yoo xam ne lépp fondation Maam Jaara moo leen ko yoreel. Way juru xale yi dara waru leen ci ñoom, du koddaay, du dund, du fay, du dara. Lépp fondation Maam Jaara bi Cheikh Mouhamadou Mountakha jiite moo koy saytu. Kon nag loolu lépp soxna yi war nañ ko gën a xam, ñoom ñi nga xam ne ñoo gën a fés ci liggéey boobu, ngir gën a xam lañ fay def fu mu jëm ak yan résultat la jur. Ndax Maam Jaara yiy génn kat ci daara jooju te xayma ko léegi ci 398 Maam Jaara, muy 400 yu manqué ñaar ñoo fa mokkale boobu ak léegi. 400 daanaka Maam Jaara ñoo fa mokkale alxuraan, te ñoom ñëpp dellu nañ ci seeni gox ak seeni kër, ñii di jàngalaat seeni njaboot di leen yar, ñii di jàngalaat seeni dëkkandoo, ñii nekkaat ci ay daara di jàngale. Loolu nag su lawee, njàngaleem alxuraan ci jigéen ñi law, yar bi ñuy def ci ñoom, jikkoy Maam Jaara yi ñuy defaat ci ñoom, lii ñu naqari ci suñ société bi muy jikko yu ñaaw ak jikko yu yàqu, loolu su yàggee liggéey boobu law, liggéey boobu dëgër, lu ci baree bari dana faju. Kon nag lu mat a xam la, lu mat a taxaw la.